Le président ñëw na. Le président ñëw na, Franc.
Waaw, président ngi nii.
Franc, le président ñëw na. Ndeysaan.
Sunna Ibulaay ku ne xam-xam la ci yar sunna sa.
Waxal, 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 waxal.
Te da ngaa doon nit ku baax, ñu gis ngay def lu baax ci réew mi, defoo lu bon, defoo lu ñaaw, mais tey ku la xam xam laa Ibulaay. Tey lan la sa diggante Ibulaay?
Yaa ngi kontaan na bu baax a baax. Li la doon ñaan Yàlla, Ibulaay wax Ibulaay na Modou wax Modou ne Ibulaay tax na benn la, dañuy limu ñaar waaye kenn la. Li leen ko doon ñaanal Yàlla def ci réussir. Ñu ko commencé ci bismillah, Yàlla ñu ko terminé alhamdulilah rabbil alamin. Donc incha Allah léegi ñëw.
Jërëjëf.
Jaajëf waay.
Le roi des arènes.
Ibo, Ibo.
Le président.
Gars yi, sësal ni bala ñu laa gaañ, sësal ni bala ñu laa
Génn leen ba ma pare, ñëpp génn ba ma pare, ñëpp génn ba ma pare.
Metti na. Liggéey bi metti na. Le président. Mais Lamine, noo gisee le président?
Le roi.
Noo gisee le roi des arènes?
Le roi.
Ndeysaan.
Ñëpp a war a tuut. Reporter yi.
Waaw.
Journaliste yi. Promoteurs yi.
Waaw.
Mbër yi, ñëpp a war a jóg.
Toojal ko.
Ndax moo yor couronne roi des arènes. Kenn war ta toog, ñëpp a war a jóg.
Tey le 5 novembre.
Ma ne weñu suba teel ñëpp la ñuy topp. Waaye weñu dugg ba ca ku ñu topp am na lu tax.
Dañoo jot information ne le 1er janvier, diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Jot na information bu leer nañu, le 1er janvier gannaaw la.
Waaye léegi kon ala avant mooy novembre.
Avant mooy le 5 novembre.
Mooy le 5 novembre.
Waaw.
Ma ne quand le roi est là.
Waaw.
Tout le monde se met au garde-vous.
La ilaha illallah. Dégguma.
Quand le roi est là.
Waaw.
Tout le monde se met au garde-vous. Ndax li mu yor loolu la ñëpp soxla. Ku yeewu suba teel weñ topp la, waaye weñu dugg ba ca kuñ topp am na lu tax.
La ilaha illallah, dëgg dinaa dëgg de.
Ma ne ku yeewu suba teel.
Mooy cinquième président. Yow yaay ministre.
Maa ngi lay nuyu. Tey ñu ngi am tey sa teewaay fii ci biir arène nationale. Parce que ku mel ni yow nga xam ne da ngay nekk yaakaar, wax naa ko sànq Balla Gaye, mel ni xale boo xam ne tey jii nga gis nga bi nga ñëwee lamb ji gën a tàcc. Tey bi nga gisee loolu, ban yëg nga am ci biir arène?
Waaw, kontaan nañu rek sax. Loolu baax nga di wax sànq, Yàlla dogal na saa yu jógee fii rek mu am nu mu demee. Loolu yëpp day wane ne lamb dafa ko namm, mais nag yeneen wax ñu leen raw. Vraiment dañuy kontaan ñu ñëw fii bari waral ko muy Ibrahima nga xam ne wala
Mais fulla ak faydaam ci biir làmb.
Ñu pare na fii, ñu tuddee fii combat Papa Sow, président de la jeunesse, ndaw parcelles yi di dimbali. Moo tax sama teewaay bi tey bari ko waral. Mu ne bari woon ko sax mu lay benn.
Tey bi nga dugg si ci biir arène nationale, gis ni mu mel ak ni mu feesee tey, ci lan nga yëg ak ci sa ban gis la lay fàttali tey?
Kontaan rek, kontaan, sant Yàlla, parce que ku nekk yaa ngi ñaan Ibrahima tey bi mooy entraîné ci lamb. Tey bu ñëwoon mu demee neneen mën na découragé, mais alhamdulilah ba wuyu si nañ ko, mbër yi mobilisé, xam nga dina ko gën a encouragé la, di ñaan Yàlla, Yàlla gën koo kàttanal ba yéene yi mu am ci lamb ji moom promoteur bi, Yàlla yombal leen ko.
Am na xale yoo xamante ni boo waxee ñu ne la Modou Lo mooy suñu idole. Tey xale yooyu yëpp ay champion, ñii ñu ne Balla Gaye mooy seen idole. Tey boo amoon kàddu yooyu wax xale yooyu, espoir yi, lan nga leen
Waaw, di leen wax comme lamb la ñu nekk wax lamb ne sport, nit dafay wax ak lu mu doon boo ko bëggee su bëggee def sa kéem kattan. Lamb moom li tax ñu koy wax mooy entraîné bu ko père Birame Ndiaye di waxee chaque fois, di waxee chaque fois, mbër dafa war a entraîné, nga xam amul préparé, da ngay pare daal. Bu ne woon lamb semaine wala weer sax da ngay pare, loolu la war a def. Parce que di leen soññaat rek, nañu gën a fonk entraînement yi, seen encadrement, respecté daal, incha Allah ku ci nekk sa bopp di ko.
En tant que lutteur, sama dernière question, naka nga gisee saison 2022 2023?
Waaw, alhamdulilah, neex na, parce que lamb yu bari am na ci. Lamb ji yàq it bari na, waaye lamb yu bari am na ci. Kon tax na kontaan bu baax, di ñaan Yàlla incha Allah saison 2023 2024 gën a neex ci lamb incha Allah. Jërëjëf.
Ndax boobu ñu ngi ciy xaar Ama Baldé ak Modou Lo Saison prochaine.
Incha Allah. Yàlla dugal ñu ci ak jàmm.
Loolu sa première sortie lay doon fii ci arène.
Incha Allah bu soobee.
Daa mel ni yéen ñaar ñëpp kenn mosagu ci fii de.
Waaw, non, Yàlla def loolu.
Des fois doo toog ba mu yàgg nga ñëw dox ci biir enceinte bi xool ba xam Ganous bi lan la wax.
Li nekk ci géej gi dafa diis ci